Kon dañuy ànd ak moom di liggéey. Am na tam ay dige yu ñu diggee woon, maanaam moo jëm ci rupture. Daanaka rupture am na, parce que déjà teg nañ gouvernement boo xam ne wax dëgg Yàlla, xëy na sax am na si ñoo xam ne pour ñu mën leen proposer ce poste là, dañoo dem wuti seen numéro. Man Pastef laa bokk, je suis membre de Pastef depuis 2015, te peut-être am naa prédisposition yoo xam ne waroon naa mën a liggéey ci biir gouvernement par exemple. Mais suñ demee jël keneen, mooy déjà rupture am na, mooy que tey jii Pastef moo gagné, mais du Pastef mooy gouverner. Maanaam slogan boobu sunu ancien président waxoon avant muy jël nguur gi naan « la patrie avant le parti », ñun ñoo ko commencé doxal, parce que dem nañ jëli ñoo xam ne ñëpp xam nañ ne bokkuñu ci parti bi, ñuy doxal ba ci le ministre de la justice bi muy tudd léegi, Ousmane Diagne, nga xam ne moom am na ay jaloore yu mu fi wane. Donc maintenant après appréciation justice mënuma ci dugg parce que du sama domaine. Te tamit dama di koo xam ne du ma, c'est-à-dire du ma topp euphorie bi wala émotion bi bay naan jar na luñ ko tëj wala jarul luñ ko tëj. Damay jàpp ne rek, parce que justice tam boor boo féete rek da ngay am appréciation. Tey jii man bi ma nekkee ci opposition daan wax ba sama gémmiñ fuur lu ñu teg Ousmane Sonko, léeg-léeg sax du ma jéem a xool ni ciy dëgg ak lu dul dëgg, donte gëm naa ne sax ci dëgg la nekkoon, mais saa su ne damay dóor ci kaw justice, damay ŋàññ. Mais alhamdulilah, comme tey jii ñoo féete boor bi, il faudra tamit ñu ñi ci des ñi nekk boor bee ñu mën a muñ rek te wax ba seen gémmiñ fuur na. Opposition metti na de, metti na loolu. Man daal loolu mooy sama xalaat ci affaire yi, di jégaluwaat ci kàddu yi.
D'accord, muy lu am solo quand même. Beneen point bi, Saa Wolof dafa yitteel ba tey ci wàllu journalisme ba léegi, parce que ñu ngi wax ni sànq Madiambal Diagne, ñi nga xam ne ñoo di waa administration ci service impôt et domaine dañoo bloqué ay compte am.
Bon, loolu moom bettul kenn, mooy géej am na ndox, parce que mbir moom la ko taxoon di mbappi mbappi ak gaaw a yàkkamti ku ko jàpp. Xam nga journaliste ñu ñëw ne dañ ko jàppee ci diffamation wala ñi après ku nekk ak ni nga koy apprécier, comme ni ko sëñ bi waxee. Nga mën a yegg sax bu boobaa nga activer maanaam presse ci international bi ak moom tur bi mu ci bi mu tàmbalee di am tey ñu jàppale ci loolu. Mën nañ ne non, da doon wax xalaatam, parce que yooyu boo demee am na dëkk yoo xam ne nangu nañ nga wax ci seen armée nangam ak nangam, am na dëkk yoo xam ne d'accord, mais li ñu gis yëpp nga xam ne moom la journalam boobu bind mooy ci ay kàcc la tege, mooy dañoo jël lu wérut ba noppi moom mu yegg ci surtout kiyam boobu ak li mu wax ci li mu waxal colonel bi ci bopp général bi, li mu ko waxal nit ñëpp dégg.
Général Kandé.
Voilà, Kandé, nga xam ne dara du ci yoon. Moom sax wax dama jàpp ne tey ni capitaine Touré defoon Cheikh Yérim noonu la war a def Madiambal. Loolu mooy dëgg, parce que tamit tuuma la quoi, te tamit am na ci loo xam ne porté ci plainte wàññiwul dara, parce que day tax nit ki nangam, yow mi nga xam ne dañ la sosal, wax la ne la da nga doon def nangam ak nangam ba avancé ci, te loolu mënoon a indi lu yàq réew mi, maanaam sa tur ci lañ jaar naroon a def lu yàq réew mi, te yow nga doon ko war a fegal réew mi. Ban pour man sëñ Kandé moom ku war a def plainte la ci ñenn ñi. Léegi nag loolu Madiambal bëggoon amu ko. Xam nga ma nga toll fu mu toll naan maa ngi ñëw mook Bougane. Par Yàlla dogal ñoom bi ñu ñëwee fekkuñ fi ay nit la ñu gis yoo xam dañ leen a convoqué, kenn ki ñu jëli ko. Te man sax yu mel noonu convocation bi laay gën a œuvrer pour ñu jiital ko. Man lu ñu gën a teg, lu ñu gën a méngoog état de droit rek, maanaam ma jël, parce que bëgguma benn benn tànk boo xam ne dañ ko maye wala lu demee noonu.
Yow d'accord nga ñu convoqué ay journalistes di leen?
Bien sûr. Ah, ñooy kan ba duñu leen convoqué? Jëli bi laa wax ne Non de, léegi waa CORED, est-ce que ñoom am nañu tey koo xam ne buñ la doon déglu gis ne dañ laa war a téye, am nañ fuñ la denc?
duñ leen bàyyi ak waa CORED aussi ñu.
Xam nga tey CORED tamit pour man liñ war a def ak associé la ñuy def, maanaam nu mu tuddati, waxtaanee justice ba la ñuy def fële ca Diamniadio. Loolu luñ ci war a wax la, xool CORED nan la war a taxawaate. Est-ce que dañ koy taxawal kuréel goo xam ne tey comme tey ni nga xamee ne conseil constitutionnel ni mu xaw a bindoo tuuti laay wax, nga xam ne da nga fay fekk ay professeur de droit, da nga fa fekk ay magistrat, da nga fa fekk ay. Man bu boobaa CORED day am ay journaliste, mais mu am magistrat, pour man mën na ci am, ak ñoo xam ne professeur de droit ñoo xam ne mën nañ ci am, nga xam ne tey danañ ko méngale ba nga xam ne danañ mën a yegg foo xam ne danañ mën a jébbal nit ki police. Parce que tamit yow Am na nu muy demee rek, day mel ni rek correct, day mel ni borom kër gi nekk këram, yow da nga am pour yar sa njaboot ci njub, bul sàcc, bul brûler feu, bul dawal sans permis, bul jaar sens interdit, bul rey nit, bul jaay dorog, bul nangam. Sa doom génn ci kër gi jaay dorog wala mu nangam, alkaati téye ko, ndax boo ko yaroon ni dëgg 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 yar du def loolu. Mais nga foog kooku police wala nga fekk foofu ne leen noo bàyyi leen ko, man baayam maa ko waroon a yar, léegi jox leen ma ma yar ko. Mais loolu lay niru. Moo tax lu ñu war a taxawalaat la réforme yi correct ci boppam war nañ ko xoolaat ak correct tamit. Est-ce que journaliste yi tamit ñu ngi koy dëggal? Kon man dama jàpp ne Madiambal li mu yàkkamti woon mooy ku ko topp ci yoon, ndax lu mel nii ak leneen ak leneen. Mais lu të xam yàgg.
Da doon anticiper daal moo tax.
Da doon Non, bien sûr, loolu mooy wax ji, parce que wax ji moom ñu laal kenn nga taxaw commencé tam dëmu dinaa ñëw nangam nangam.
moo waral yu bari.
Léegi damay déglu El Hadj Ndiaye ñu koy laaj ci surtout ci affaire yi nga xam ne moom la Macky Sall baale woon ak noonu, mais gis nga ko li mu wax, wax ju leer joo xam ne te teg ci ne impôt nit da ko war a fay. Parce que li tax impôt nit da ko war a fay, waxuma rek nit ñi nga xam ne ñi dul journaliste wala dara, mais naa yem ci journaliste yi noonu. Léegi doone ma xanaa journaliste Sénégal yëpp, maanaam maison yëpp kenn fayut impôt. Léegi am na ñuy fay impôt. Heureusement sax bi ma daan joxe exemple, may joxe 2S chaque fois ci côté boobu, ne su fekkoon 2S day fay ay impôt ba mu mat, seen teraanga di fay. Léegi yow nga ñëw kële tamit war a fay, fayut, nga yegg si ne baal nga TFM, baal nga E-Media, baal nga Walfadjri, baal nga 7TV. Waaw, boo leen baalee xam nga loo war a def. Su fekkee ne 2S daf laa fayoon 100 millions wala ñii dañ laa fayoon 30 millions, mais da ngaa war a jëlloo kii 30 millions, delloo ko le 100. Est-ce que danga ko def? Boo ko deful rek juboo yaa ngi ñoo ma yam. Léegi nag comme ancien chef de l'état bi ñëwoon na ne baal pour jógoon pour baal leen ko, ba wax gim leen ko waxoon, xam nga tey mi ngi mel ni sëñ bii rek, ah ñu ne ko benn kër bu mu jël di ko fay ak njabootam, mu war a fay weeru jot 400 000 francs. Ah borom kër gi ñëw ne ko ki yor kër gi ñëw ne ko ka fa waroon a wuutu ñëw ne ko ah may nañ leen ko 400 000 yi. Mais 400 000 yooyu nit mën naa ñëw boole, man day mel ni rek luñ ko may, mais nit mën naa ñëw mu may ko 20 000 francs, mais nit mën naa ñëw mu may ko 100 000 francs. Léegi nag buñ jékki-jékkee keneen ñëw nag gérer mbir mi xool ne mayeetuma, ah day metti ci ñoom it. Léegi man foofu moo tax damaa bokk ci ñiy ñaan état comme bii mu doon loo xam ne danañ fay waaye nañ ko wàññi. Waaw, nañ ko wàññi.
Maanaam ni ko président waxee woon ne baale ay impôt dafay yombal lu ñu tuddee ger.
Ak càcc ger, waaw loolu ger la.
Waaye mën nañ koo woyofal.
Ger la sax fi mu leen ko defee sax ger la moment boobu 4 fan xaw ma 3 fan des ci élection yëfi tappale yooyu. Loolu mooy li nga xam ne mooy kii, mais Madiambal daal sawaay li ñuy wax les moutons pisser tabaski viendra. Voilà, loolu la woon.
D'accord, danañ ñëw ci kàddu yi Abass Fall yi ba tey, parce que moom itam dafa mel ni ku ñu dee dara mu bañ koo téye di ci wax boobu ba léegi. Mais damay ñëw ci sëñ Souleymane, ñëw ci li nga xam moom mooy reddition des comptes. Xam nga ñu bari dañuy wax naan nguur gi fi nekk, fi ñu bëgg a sukkandiku daal pour gérer réew mi mooy ñoom na gaay yi goxi ñu mën a yor réew mi, bu ñu goxewul naka lay demee kon?
Non, mais ñi fi nekk waxuñu lool de.
Waaw, appréciation
Waaw, mais maintenant après xam nga tamit dañu nekk ci un état de droit ak pays de démocratie, comme on, c'est-à-dire terme yooyu ñuy faral di utiliser quoi. Liberté d'expression. Fi moom wax sa xalaat bi bëri na ci dëkk bi. Parfois sax ñiy wax seen xalaat amuñu benn référence.
Il y a beaucoup d'experts quoi.
Voilà, expert en tout. Su match su Sénégal di jouer, ñëppay xam, ñëppay am classement.
Mais loolu nag benn yambaru entraîneur moo ñu ko waxoon de. Mënu ci suñu équipe bi daal rek benn tubaab Kasper Sak la xaw ma kan.
Ah.
Loolu tamit dafa yomb de. Naan Sénégal xaw ma 12 millions d'habitants, 12 millions Dañoo nekk dëkk football kat rek.
12 millions d'entraîneurs.
Waaw, mais même suñu nekkee dëkk football kat aussi, xam nga ñun ñëpp tam mënuñoo